Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal leen, docteur du kontaan si yéen, du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalik ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees ci seen bul xaar, abonné bu baax ci seen bi, aussi tamit ngi aimé. Man nag macha Allah, yéen a ngi abonné, mais aimé bi xuma da ngeen ko du xam, xuma da ngeen xam nag, ngeen baal ma, mais 1000 doomu aadama ak 500 lu teg tey fu ñu aimé war ngaa mën a am aimé yu bari yu bari sax en 100 %. 1000 doomu aadama yu téeméer yu teg yooyu ci li may am ci wii, su ma ko doon am ci aimé tamit danaa si gën a kontaan baax, dinaa gën a def leen, dinaa leen gën a di sawar a defar vidéo. Mais da nga xool 90 vues, cinq personnes ñoo ciy def aimé, cinq personnes. Xuma da ngeen koy fàttee, xuma li ngeen di seetaan vidéo yi def, mais temps bi ngeen di jël si 10 minutes yi wala 5 minutes yi du ko seetaan kay, laal aimé bi du la kii dara. Ah, kon gars yi di leen bàyyi xel aimé bi, bàyyi aimé bi maa ngi koy bàyyi xel yéen, mais yéen bàyyi ngeen ko xel nag. Waaw, ay 5 aimé, ay 10, gën gaa bari 10, ay gën gaa bari tu koo xam ne ñu toll ci 90 doomu aadama seetaanan ne wala 1000 doomu aadama yu teg 500 yu teg. Kon da leen aimé vidéo yi, da ci am solo bu baax a baax a baax, day gën a doxal liggéey bi. Même à chaque fois waa YouTube sax envoyé nañ ma bopp message quoi. Am na benn jamono su ma juumul ma lire seen benn message, ñu xam aimé yi ñoo xaw a des tuuti ci liggéey bi. Donc kon yéen war ngeen di war aimé, ah, ngeen bàyyi ko xel. Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen docteur. Tey damay daal di ñëw ci wàllum hémorroïde, dama ci desuwaat tax toujours nag dañ ma ci wax. Am na ku ma laajoon ci commentaire lu ma la waxoon luy faj gaaw a daanu, mais dinaa ci def, naa ko ci defal vidéo. Waxoon naa ko, maa ngi koy jéggul nag, xam naa boobu léegi mi ngi xaar vidéo bi, mais naa ko ci defal beneen vidéo incha Allah. Na ko xaar, na topp vidéo yi rek. Donc tey damay ñëw ci hémorroïde. Hémorroïde dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu doy waar, feebar bu doy waar, feebar boo xam ne ñu baree baree bari bari daf leen a sonal te xamuñu ko. Te xam nga man moom lan moo ma gën a jaaxal mooy ci hémorroïde, muy yéen doomu aadama, yéen hémorroïde da ngeen ko amee te du leen ko xam. Moo tax kenn ku nekk war ngay def chaque jour ngay def consultation, maanaam semaine bu ne rek nga fexe xam ba xam ndax yow amee nga hémorroïde wala déet, parce que hémorroïde dafa leen dal te doo leen ko xam. Da nga gis koo xam daf lay woo téléphone ne la man dama amee éjaculation précoce, mais éjaculation précoce boobu dafa am lu ko sabab, maanaam dafa am lu ko waral ci tëwa tëb amoo ko, ndax dañuy wax ne gaaw a daanu mag ñi ñoo ko daan la daan dal, te ñu mag ñi dëgg sax ñu am ay 90 ans jëm ko wala 80, maanaam 80 at jëm ko, te booba gaaw a daan daan doon, mais amul yeneen, du yeneen problème. Mais léegi si ay 22 ans ñoo lay woo, ay 23 ans, ay 30 ans, 35 ans, ay 40 ans. 40 ans moom moo ma gën a yéem moom. Yow fi nga war a toll sa digg doole, foofa nga yëg gaaw a yëgee sa bopp. Kon yooyu dafa am lu ko sabab. Li ko sabab mooy gis ngeen hémorroïde bii ngeen seen hémorroïde, ñeen yéen may seetaan, yow yaa ngi may seetaan, yow mi ma expliqué cas bi, dama koy leeralaat pour gars yi gën koo dégg. Du ma tudd ma kenn nag, du ma tudd tur, mais gis nga hémorroïde beeg ndoxum siti bi, ku fekkee yow yaa ngi may seetaan, yow ma expliqué cas bi, ngir Yàlla nga def commentaire dëggal yu ni mel, nga dëggal, nga def commentaire dëggal yu ni mel. Dafa am benn waay boo xam ne ndoxum siti ak hémorroïde kese moo ko sonaloon. Pour ma leeral leen tuuti na li ma leen di wax ci ndoxum siti ak hémorroïde lépp lu dëggu la, lu wér la. Da nga gis koo xam naa la man non, man amul ndoxum siti sonal ma nangam nangam, ba mu sonal la, bu la sonalee booba ba nga dool sëkk. Ndoxum siti doo xaar ba mu sonal la, hémorroïde doo xaar ba mu sonal la. Léegi mu dem ci sëriñ mu ñaar, mu laaj ko 115 000 francs, 23,000 la ko laaj. Na ko dañ laa takk xala, dañ la daa am ku la liggéey, mi ngi may dégg de, jigéen la ak góor ñoo la takk xala, ñoo ko waxtaane. Yow yaa ngi may dégg, su fekkee du dëgg bind ko ci commentaire, yaa ma woo expliqué ko. Yàlla dafa dogal, du ma wax nag fi mu dëkk, moom xam na boppam. Yàlla dafa dogal ba mu demee ba jox ko 23,000 ba noppi, ba mu jox ko garab, gisu ci tus. Heureusement mu woo ma téléphone, ba mu gis ma ci YouTube bi, woo ma téléphone, ñu waxtaan. Ma ne ko da ngaa amee ndoxum ci deg hémorroïde. Barke yonente bi, keroog ba muy ñëw la mu 15 000 francs, 3000. Mi ngi may dégg, bu dul dëgg na ko kii. Keroog bañ su ma juum ba ni suba la korité la ñëw, te heure taksaan mi ngi ma fekk ma nelaw ba yow 3000.
La ñëw te la ma ko jox garabu ñett, la ma ko jox sa garab muy 3000 kese, barke Alxuraanu karim, xam nga 3000 la. Lam ci yëg moom ne moom moo waxal bopp ne ma lam ci yëg yëgu ci 20,000 borom la kam joxoon 23,000. Te mbootaam ñu ngi Sénégal bi. Kon li ma leen wax ne ci dóorkat yi ba léegi mi ngi fi, mënul ñàkk. Mais dama ne bu ngeen di foofu seen xaalis di ko dugal, xool leen foo leen koy dugal. Ki leen di laaj ay 10 000, ay 3000, ay 20 000, 25 000, gën ngaa bari 40 000, bokkut ak ku leen di laaj 20,000 ak nangam ngeen di ko ci def. Ba noppi jaxase ko ay dëkkam na ko jigéen ak góor moo ko te ndoxum ci de hémorroïde dong moo ko jàppoon. Barke yonent ba ma woo loolu laa ko wax. Te li ma ko jox bëriwul, tuuti la, moom xam na ko sax noonu ko sax si ñaar xanaa mat 10 fan lu mat. Te nee na li may santi sama bopp ka macha Allah, garab gi ma jox tëgguma samay garab nag, tëgguma sama boppit ndax Yàlla dong wala du man nag. Xëy na kooka lam gis la wax, waaye man damaa gis ne maanaam sëriñ yi léegi daal koo ca dem boo amee ulcère ñu ne da ngaa rab cat la, wala ñu ne rab la jàpp, nga amee gaawalaan ñu ne dañ la takk xala, dañ laa liggéey dafa nii. Li ci gën a metti sax mooy bi mu ci gisu dara ba woowaat ko téléphone, su ma juumee daa man dakaa woowaat mu ne ko dama lay ba saraxel bay wu ñuul axuma la, laajaat ko xaalis bu bari. Su ma juumul lim waxoon na ma lim ba maa jàpp lim ba bu baax. Léegi laajal ko xaalis na ko dama lay jëndal benn bay, kooku na ko am fu la moom itam na ko déedéet, man ko na ko man du ma la joxaat dara, coupé, bàyyi ko moom. Am na keneen koo xam si ni tamit lu mel noonu daal na ko moom 100 000 am ñàkk na ko ci wàllum yokku awra, 20,000, 100 000 francs. Bàyyi leen bu ngeen amee ndoxum jot ak hémorroïde ñu ne fi naan leen da ngeen dañ leen a takk xalaat, dañ de jigéen a góor laak nangam ak nangam, ngeen dem di fi ñàkk seen xaalis. Yéen a xam ne yéen a liggéey seen xaalis, man xaw ma de, parce que man lim sama xaalis bi man mën naa vraiment nay yëkkati sama xaalis bi di ko jox sëriñ. Man moom xam naa waxuma leen, waaye lu njëkk laa récupéré moom avant may toll fi, waaye fii ma toll nii ba may faatu moom waxuma la sëriñ du lekk sama xaalis de, waaye kon mbàkk mbàkke yi lay doon. Mbàkke mbàkke yi daal moom lu ma leen jox doyut, parce que xam naa ne ñoom seen maama liggéey demoon ca géej gi te liñ lay waxaat du ko def, teg nañ ko féer te wóor. Mbokk yi, met naa tey damay te continuer ci waxtaan garab gii ngeen di seen ni day faj hémorroïde. Ñu ko naan te nekk ci seen bi xam nañ ko, muy takk bu vert bi. Léegi nag nim lay def, dana la 3 fan njëkk dana laasa sa biir, dana ko raxas ba mu set wicc, da ngay dem wana normal, da ngay saw tamit aussi, da ngay dem wana, da ngay saw, day raxas sa deret ji ba mu set wicc wicc wicc. Léegi nag bu demee ba des picc bi, am na beneen garab boo xam ne moom laa lay jox. Picc boobu moo garab googu moo koy seeyal. Picc boobu moom il faut que mu seey. Da ngay gis koo xam ne hémorroïde dootu ko, maanaam dootu am benn jafe-jafe ci hémorroïde, métti bi meeg yooyu dana wàññi ko, mais picc ba mooy des, picc ba mooy des sa suuf fa mu demee wanam. Léegi nag loolu nag moo koy continuer di ko sonal, bu lekkee pat rek day ubbeeku, day déclenché waat hémorroïde. Léegi nag hémorroïde il faut que ñu faj ko ba mu wér ci jàngoro ji ci biir, ëlbatiku nag fajal la picc ba mu daal dañ. Sonal na góor ñi, sonal na jigéen ñi. Yomb na, takk baa ngi nii, man dama ko juróom takk yi ñu ngi koy jaay 25 000. Man moom lu may jaay fii laa leen ko wax ngeen dégg, du ma baax ba du ma leen ootal ba ngeen ñëw ma leen képp leen ci côté naan nangam, déedéet, fii laa leen ko waxee ci seen juróom takk 25 000. Am ñoo xam ne sax par benn takk laa leen ci jox leen, xam ne seen doole matul 25 000, ñu ma ko def xam nañ ko, ma dindi benn takk jox leen ne leen 5000 laa leen koy jaay, waaye duñ ko sax xaajale, juróomi takkee la ñuy jaayee 25 000, mosuñu koo xaajale. Waaye man maa dem ba mu yàgg ma gis nit ki yërëm ko, xam naa ne kii il faut que ma dimbali ko, ma am na côté boo xam ne maa ci war a taxaw, ma dindi ko benn takk bi jox wala ma jox ko ñaar takk muy utiliser. Kon yéen ñu ko yittewoo, garab gaa ngi fi, waaw. Waaye daal ngeen bàyyi xel ci li ma leen wax. Cas boobu nag dinaa ci def benn en direct, mais dama bëgg a bàyyi ba am jot, parce que instant bi amu temps pour def en direct. Waaye fii ba mois bi di jeex dinaa ci def kii, dinaa leen ci tegal ay cas yu bari. Xam naa li ma leen nettali nii, nettali ci net ci gémmiñu borom la dàqee, incha Allah. Bu ko defee ñoom buñ waxee ngeen di dégg seen bopp. Kon topp leen en direct yi, bis bu may def en direct naa ko communiquer pendant 3 fan, ma di ko communiquer ci seen, ngeen bàyyi ko xel heure bi, bis ba yëpp fu mu tàmbali rek dugg leen seen YouTube en direct, seen YouTube Table Yaa Ndaak. Bu ko defee cas yëpp laa leen tegal benn par benn, ngeen di déggal seen bopp. Ñoom ñoo en direct laa ko def, ngeen di ko dégg, ngeen xam, ngeen gën a mën a yeewu, xam fi ngeen teg seen tànk. Jërë ngeen jëf ba pare yoon jokkoo njal on jaaraama.